Bon, asalaamaaleykum patriotes yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziare te di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax. Di ñaanal sëñ Abdou Mbacke moom Baye Cheikh Khadim mu yàgg fi lool te ànd ak wér, ndax sagub murid yi la, sagub Daaru Muxti la. Waaye loolu gaa yi naan lu sotti am borom, waaye ku muñ muñ. Bari na gone yu bari fii lañ nekkoon bi laax bi tàngee metti lool. Gone yii, gone yi nga xam ne ay gone lañ ba pare jàppe seeni bopp kilifa, yab lool sëñ Abdou Mbacke ngir neexal boo xamante si nii daana bàyyi ko ci Amadou Sall, doomi Macky Sall, di dugg ci seeni loxo. Garage garam place bu ñu toog wala parking oto bu ñu toog, deru sëñ Abdou Mbacke bi lañ fi nekkoon di yàq. Sëñ Abdou Mbacke ñëw xam ne li Macky Sall teg du dëgg, mu ñemee taxaw ne lii du dëgg, di ci xeex. Muy dem ci sëñ Muntaxa di ko wax li nga xamante si ni moom la Macky Sall di def. Ngeen gis ay nit di ko filmer. Avant sëñ Abdou Mbacke di génn ci sëñ Muntaxa, nit publier na daf ne sëñ Abdou Mbacke neel la président Ousmane Sonko mu bàyyi tooñ, te sëñ Muntaxa waxul loolu, nga xam ne loolu du dëgg. Ñooñu tey ñoo mën a jugaat ne dañuy dal ci kaw sëñ Abdou Mbacke ngir daa am koo xamante si nii danoo jàpp ne daa tegewul ci yoon, yoon teg ci moom loxo, ñu ne na sëñ Abdou Mbacke teg pression justice mu bàyyi kooku. Du ko def, du ko def. Loolu bu leen ko sax xaar. Sëñ Abdou Mbacke ci ak njub lay dox. Ba ngeen di lekk alali Amadou Sall, fa ngeen nekkoon? Est-ce que gestu woon ngeen sëñ Abdou Mbacke? Tey ngeen bëgg a taxaw ne voilà danoo jàpp xawma diw, sëñ Abdou Mbacke waxu ci. Bi ñuy jàpp neuf personnes ci doomi Daaru Muxti, ñoom daam topp di leen tëj ci kasob Louga bi, fan ngeen nekkoon yéen? Ana ndax waxoon ngeen ci? Bi Macky Sall di jàpp Pape Mamadou Seck doomi Daaru Muxti, muy def jalis, mu di ko dugal ci kaso bi, booba ndax waxoon ngeen ci yéen? Bi Macky Sall di jàpp Cheikh Omar Bamba Diop mu deful dara di doomi Daaru Muxti, ndax booba yéen waxoon ngeen ci? Keroog bi ñu jàppee jàngalekat bi di Cheikh Faye, ñan ñoo ci njëkk a wax? Ñun la. Lañu war a wax rek la sëñ Abdou Mbacke di wax. Waaye dafa am ay dossiers yoo xam ne sëñ Abdou Mbacke du ci dugg, te du ci wax tey, te du ci wax suba, te du ci wax ginnaaw suba, parce que loolu lañ doon xeex, mooy procès bi nga xamante si ni dañ koy xeex, muy di tege ci dëgg. Waaw, ku nekk di noos ak Amadou Sall ban jàpp la loxo ci poos, na nga am ngoruk dund ko. Waaw, mais sëñ Abdou Mbacke duñ nangu kenn koo xamante si ni da koy tayle ak a saraxe naan duggul ci combat bi, waxu ci. Lan la ci wax? Lan la ci wax? Lan la ci sëñ Abdou Mbacke di wax? Oui, le problème. Mais quand même yéen a nekk di ànd ak les gars là, doomu ndafa bi Amadou Sall, di dem ci terrain yi di football, muy may ñii ay oto, di may ñii ay 200 000, di may ñii ay 300 000, di may ñii ay terrain. Booba ñun ñoo ngi ci dëkk bi, ngeen di dund seeni bànneex, lijjantiwu leen sëñ Abdou Mbacke, faalewu leen sëñ Abdou Mbacke. Ba nguur gi wàcc, jub-jubal jubbanti ñëw, ñuy jubbanti ñi dëng, ñu ne léegi sëñ Abdou Mbacke na ñëw taxaw ñu bàyyi ñi dëng. Waaw, non, sëñ Abdou Mbacke du def loolu tey te du ko def suba. Loolu gis nga, képp koo xamante si nii yaa ngi xaar sëñ Abdou Mbacke ci intervention boo xamante si nii jaarul yoon, xoola da nga xaar ba xaat di mooy, mais doo ko fa gis. Loolu moom daa war a leer. Sunu baat ne poto, ñun ñoo xeex, ñun ñoo xeex jaayante ne ku lekk alal réew mi na nga ko goqi. Boobu waxuñu ku dëkk feek ku dëkk feek ku sant neeg ku sant nële de, dañ ne ku ko lekk na nga goqi, ak koo mën a doon dañ lay xoj ba nga goqi ko. Waaw, Bàyyi leen sëñ Abdou Mbacke mu am afiya. Waaye sëñ bi, maanaam sëñ Abdou Mbacke, maanaam Sénégal gépp dañ ko war a njukkal. Sénégal gépp dañ koo ameel njukkal, ndax bi kilifa yu bari waafee moo jóg, moom moo def sauver l'honneur, sauver l'honneur la def. Ay gone yu ndaw di ko sosal, garam place bu ne ñu toog fa di ko waxal, te mu mag leen fuuf, mat leen bàyyi. Lu mas a ñëw Daaru Musi ñu teggi ko te jóge ci état. Lu mas a ñëw Daaru Musi te jóge ci état, dañ koy segg comme kuy segg café, dañ koy segg comme kuy segg café. Mais sëñ bi, yéen a yabaate sëñ bi. Non, yéen a yabaate ba yenn yi ngeen naan da ngeen ci dugal sa sëñ Abdou. Sëñ Abdou Mbàkke, ku ko mënta fekk fam nekk, ne ko jaa jëf njookoo njal, boo amee dara ci sa poos nga génnee ko siyaare ko ci, na nga noppi ci moom. Ndax sëñ Abdou Mbàkke daa sonn nag diggante 2021 ak léegi nag, lim daj daa metti nag. Sëñ Abdou Mbàkke, il est temps mu noppalu nag. Man nag maytuma kenn koo xam ne da koy dépassé quoi.